Bu la xañee nga jox leen. Waaye nag loolu yëpp naa ak tawaadoo, naa ak toroxlu, ndax li nga far di wax rek ñëpp dégg nañ ko: laa tatakabbar wala tatajabbar fa innaka abdun walasta bi shay'in. Bul ngand ngandlu, bul dox di rëy rëylu, ab jaam nga, doo dara. Foo tollu nekk sa biir mbokk, na ngay góorgóorlu di melowoo melo yi nga xam ne Salaahuddin da ko misaal si Muxtaarul Adab. Daa wax ne: fahun wa izza wa baid waqtari waid wanjiz wajud wantaqim wasfax wasul wasali, waaye bila xuluwin wala Jahlin wala sarafin wala mirain wala suxtin wala malali. Boo nekkee sa biir mbokk, nekk sa ñaari waajur, nekk ak seeni mbokk, ñoom mooy say nijaay ak say bajjan, say bàyyi ndaw ak say maam, na nga dee ci lool seen kanam. Waaye nag boo jógee si ñoom nekk si say moroom, na nga nangoo tedd lool seen kanam, na nga sori lépp lu leen di lor, na nga nangoo jege lépp lu leen di jëriñ. Te foo toll na ngay tabe, di mbugal ña yelloo mbugal, di jégal ña yelloo jégglu, ña yelloo jéggal, te jox mbokk gi, te julli julli juróom. Waaye loo si def lu mën a doon, bu mu ànd ak ëppal, bu mu ànd ak réer, bu mu ànd ak yàq, bu mu ànd ak werante, bu mu ànd ak mer, bu mu ànd ak yokkat, ndax ku daw muy ne ba muy metti kat, buy neex doo ko fekke. Foo tollu xamal ne mbokk gi nga nekk muy famille bi, tafakuk gi ñuy waxtaane boo bañee mu am si, war ngaa bàyyi xel suñu Borom tabaraka taala li wax si Alquran: yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin wahida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa wattaqullaha alladi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kaana alaykum raqiba. Yéen doomu aadama yi, ragal leen Yàlla mi nga xam ne moo leen bind si benn bakkan, mu Aadama alayhi salaam, génne si moom soxnaam muy Hawa alayhi salaam. Na ngeen ragal Yàlla fu ngeen toll, Yàlla mi nga xam ne ëllëg yawmal xiyaam di nga taxaw ak moom, mu laaj la si say mbokk nan nga doon jëflante ak ñoom. Foo toll di bàyyi xel loolu, dana waral yow mi nga xam ne yaay dund nekk jeune si société bi, doo def lenn li waral ak tafakku si biir askan nga nekk. Boobaa rek da ngeen daal di mucc. Waaw, li may far di wax rek, mbugal ñeel na, mbugal ñeel na bépp jëm boo xam ne daa nekk si biir mbokkam, di dagg ay relation ak ay mbokkam, di mere ay mbokkam te defuñ ko dara. Bu rombee ay mbokkam di leen nuyu, su ko ay mbokkam nuyoo duñ ko fay, di jaay tàng xol, bëgg a nekk ab parlement si koñ bi wala si kër gi. Kooku kenn na xam ne mbugal ñeel na ko. Yow mi def loolu lii ak say moroom, na nga xam ne yow la suñu Borom di wax si Alquran naan: fa hal asiitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladina la'anahum Allahu fa asammahum wa a'ma absarahum. Ndax da ngeen a njot ne man Yàlla ma leen di bind ba leen si kaw suuf, ngeen di yàq, di dagg seen mbokk yi. Ah, nee na ñooñu mooy gaa yi nga xam ne suñu Borom rëbb na leen kat. Te mbokk yi, rëbbum Yàlla kat xëjul si doomu aadama. Suñu Borom rëbb na leen, taxal na seeni nopp, du ndég Alquran ba waaru, du ndég kuy waare ban waaru, gumbal na seeni bët, duñ gis dee ba waaru. Waaw, sawaun alayhim a anzartahum am lam tunzirhum laa yuminuun, xatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum azabun azim. Boo leen waaree duñ waaru, boo leen waaru duñ waaru. Su doon daa kas seen xol ya, fat seen nopp ya, boo leen waaru ba déwén duñ waaru. Kon yow mbokk mi, bàyyil xel loolu bu baax a baax. Waaye ku ne xam ne ñoo ngi dund si jamono joo xam ne qad ihtamma kulla fardin bi maslahatihi alxaasa. Ku nekk si ñun amul lenn lu ko intéressé lu dul njëriñi boppam. Jamono joo xam ne qad inqataat fihi rawabit wa silaat, relation yi dagg na, bu mu jokk waaye ne ko suñu diggante dagg na. Jamono joo xam ne doom boo mën a gis soxla woon a boppam, fàtte na ñaari waju ñu ko andoon si àdduna. Jamono joo xam ne jege ñaale dagg na moroomu jege ñaaleem. Jamono la joo xam ne ñu ngi si nekk joo xam mu nekk jamono joo xam ne mbokk bay na mbokkam, xarit bay na xaritam, te lenn waralu ko lu dul di roy si ay yahuud ak ay nasaara yoo xam ne ñoo ñoom li may far di wax rek, ñoo bokk fu ñu bàyyee ko waaye bokk fu ñu jëm de. Waaw, ñoo bokk fu ñu bàyyee ko waaye bokkuñ fu ñu jëm. Gaa yoo xam ne dund nu sariya, gëmunu Yàlla, gëmunu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu jàpp leen, teg leen seen kanam, def leen ay royuwaay. Suñu Borom wax na lu leer: yaa ayyuha alladina amanu laa tattaxisul yahud wa nasara awliya. Yéen gaa yi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, bu leen jàppe mukk yahud yi ak nasaraan yi ay kilifa, matuñ leen ko way. Bu leen jàppe ay kilifa, am ngeen ay royuwaay yu mat ay royuwaay. Kon ñu bay xel bu baax te roy suñu roykaay yi, njëkk si Alquran ak sunna muy hadis. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bayal de, te waxoon na ko boppam: taraktu fikum amrayni ila axirihi ila axirihi. Mbokk yi, xanaa gisu leen bëri nga bëri Bëri gi nga xam ne dagg relation yi ak dagg mbokk yi bëri na ko. Asbaha kullun yashku aqaribahu. Koo gis ñun rek mu ngi tawat ab jegeñaaleem ak mbokkam ak fameem ñim def atafaku ak ñim daje ko. Waroon topp alquran, waroon topp sharia, suñu borom mucc leen si loolu. Ba mel ni sax jàngatuñu alquran ak sunna. Jàngal alquran, suñu borom mu ngi tàgg gaa yi baax yi nga xam ne.